Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu bokki jullit yi fi tase yépp, moo xam ci man mbooloo nga bàyyi ko. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, tey bég ci seen teewaay fii tey ci bis boo xam ne bisub Serigne Touba la. Fii teg nañ ci seen bët. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ñàkkut ma daal di bàyyi ku ma waroon a tudd te tudd ma ko, ndax xel mi léegi xaw naa màggat ba ku ci dégg li may wax, bu ma la ci tudd tit na xam ne fi waxtu wi toll ci man la, waaye du ceegee nag woyofal kenn. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen sant, rawatina waa kër Serigne Souhaïbou Mbacké gi nga xam ne ñoo fi jiitu, taxaw fii taxawaay bu rafet boo xam ne seen kilifa yañ fa bàyyi andi nañ ko fi. Nu sant bu baax a baax te ñaan ci barkeb Serigne Touba liggéey boobu nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Serigne Touba ci donga yi, mooy jokkoo ak ñoom, xam seeni soxla fa mu toll, xam seeni loraange àdduna fa mu toll, ñu tàllal ca seen loxo kemtulaay lañu man lépp, ba loola waxtu wu ne mi ngi wàññi ko di woyof ci yan boobu nga xam ne waa kër Serigne Souhaïbou Mbacké yanu nañ ko ci mbindum Serigne Touba. Noo ngi leen di sant bu baax tey ñaanit ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne moom la ñëpp yi wut te mu jafee am. Yitte jooju nga xam ne def nañ ko ci liggéeyal Serigne Touba ci tagg yi nga xam ne moom la doon tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi ñaanit seen maam ju tedd jooju muy Serigne Touba may leen lu ñëpp teg bët te ñu xam ne futti gu ngeen futti ko di laxasaay di liggéeyal Serigne Touba moo leen may loola. Maa ngi nuyu itam mbooleem kilifa yi ma fi fekk yëpp. Maa ngi jéggulu ndax xel mi màggat na fii mu ne li nekk ci xel mi làmmiñ wi du ko mën a leeral bu baax a baax, waaye maa ngi nuyu mbooleem ñi ma fi fekk ñëpp, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey ñaan ñu jéggal ma ci li nga xam ne am naa lott ci tudd tur yi, ndax bu ma koy def rek duutuma mën a dem. Maa ngi leen di nuyu te di leen sant ci jéego bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci liggéey Serigne Touba bi nga xam ne li tàmbalee ci Sayyiduna Adama bu fii nuy toog ku liggéey liggéey boobee amut. Noo ngi leen di sant bu baax ci liggéey bi nga xam ne noonu waa Kees, yéen taalibe yi Kees, sol ngeen seenu dàll fas yéene liggéey boobu ngeen feeñal ko feeñal gu leer, ku ne man caa jariñu. Jërë ngeen jëf. Waaye na ngeen xam ne it Serigne Touba ku ko liggéeyal sunu borom faye la lu kawe yow sa njort. Pay ga ca gën a tuuti mooy tàbbal la àjjana. Kon liggéey bi it Noonu la rëye, noonu it la amee njariñ. Sëriñ Moustapha Sourang mi ngi fi ak ñeneen ak ñeneen, waaye xaw naa guddi te yaram bi it gis ngeen ni mel, xaw na ma ñàkk doole. Waaye noo ngi leen di sant cant gu mat sëkk ci liggéey bi nga xam ne ay at a ngi ngeen di ko liggéeyal Serigne Touba. Waaye liggéey boobu mën na ne ngeen di ko liggéeyal tarixatul muride ci Sénégal ak ci Afrique, ndax yéen a ngi ci leeral lu matal leeral te amuleen bu jotam, ngeen bàyyi seen jot yépp li leeral nit ñi nga xam ne faaw ay mbir des leen ko leeral ñu door koo xam. Gis nañu jéego bi nga xam ne am ngeen ko ci waa kër Sëñ Souhaïbou Mbacké mu tedd ma ak ñi ñu àndal ñëpp ci liggéey bi nga xam ne liggéey bu rëy la, muy liggéeyub lislaam. Bu dee liggéey bu rëy di liggéeyub lislaam it, nanu xam ne liggéeyu kër Sëriñ Tuuba la. Kër Sëriñ Tuuba it nanu xam ne mi ngi ubbi ko ci kër Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma ci kenn. Tëb tëb jaar ci tur yi yombu ma fi mu ne, te ku fa teew ku ne war na maa jaar ci say tur, saw tur, sant nuyu la, sant la ci jéego bi nga xam ne ku ne def na ko ba teew fii tey ngir fàttaliku Serigne Touba ak jëfam ju rëy ji nga xam ne jëf na ko ci lislaam, jëf ko it ci Sénégal gépp, ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant cant gu mat sëkk. Kon ñu ngi leen di nuyu. Nuyu bi nag dafa yeyoo lu ne, ba kon nuyu bi nam war a neexe du ni neexe, ndax dafa mel ni képp ku nekkoon ci région de Thiès war ngaa génn ci bis bi feccal Serigne Touba. Dama ne feccal, ku cay teg sayaboo nga teg ca. Feccal Serigne Touba laa wax. Waaw. Nu war a dellu gannaaw, seetaan liggéey bi Serigne Touba bi ni mu toll, seetaan it xoolaat ni mu yi toll. Kon warunoo lekk, warunoo naan lu dul liggéey bi Serigne Touba boobu nu jëme ko kanam. Liggéey bi yemut ci ndox mu ñuy sangoo, yemut ci dugub ju ñuy lekk, yëgut ci téere bu ñuy jàng, yëgut dëkk bu ñu sanc mu rëy lool. Liggéey boobu buñ ko toppee bu naqaree xam la, waaye bu war a bis war a xam la, mooy bi ñuy bind. Ndax sun borom danoo bàyyi rekk nuy topp ku nu neex ak nuy wax lu nu neex, bàyyi fa kitaabullah, bàyyi fa sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet, mbir mi demeewul noonu. Kon nanu seetaat sunu bopp, ca la ñuy gën a xamee nan lan mooy liggéeyal Sëñ Tuuba. Ñu baal ma àq, ndax buñ ne Sëñ Tuuba def sa jox xaalis, gis nañ Xaalis mu laal ko bantam génne ko fi mu nekkoon. Kon kooka gannaawam taxul ñuy wax du woon ku soxla xaalis. Gannaaw soxlawul woon xaalis, nan delluwaat gannaaw seet ndax kon xaalis a ciy maye am xaalis du ci maye. Waaye ku man ni mel dana xaalis du ci maye, ndax gis nañu xaalis bu bari mu fab ko sànni ko, kooka naa ko xaalis la, mu ne ko du faj sa njariñ rek lay aajo. Mu ne ko sa téere bi bañ a faj, bañ a tawte rek mooy sa itte. Kon kooka mooy Sëriñ Tuuba. Nan dellu gannaaw jàngaat ko te royaat ko te bañ a dëkk ci taggaate rek. Taggaate képp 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 des na ko bàyyi. Ku génn yi lu la neex waxal, waaye taggaate bi la ñu yónni woon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuuba fii ci Afrique, du ma ci tudd mennum réew, waaye Afrique yëpp maase nañoo xam ne jàmbaar jaa nga ne te bañi lislaam yi ak ñeneen ak ñeneen ba ñu mënee seere loola ci Sëriñ Tuuba, lu tax noonu mënagunoo seere loola ci Sëriñ Tuuba? Te danoo war a mën a seere ku fi ñëw ne ko ne liggéeyu Sëriñ Tuuba mi ngi nii. Boole nañ ko ay gaynde, taxul mu génn àdduna. Boole nañ ko ki ñay, taxul mu génn àdduna. Tiire nañ ko ay bal, taxul mu génn àdduna. Fan la jaar ba loolu mënalu ko dara? Jaamu Yàlla. Kon buñ soññee ci Sëñ Tuuba, wàññikuwaat Sëñ Tuuba kan la doon jaamu ba am jooju daraja muy Sëñ Tuuba? Ndax jooju daraja kenn mën na koo amati ku dul Sëñ Tuuba. Li nuy gis du lu kenn mënaat ku dul Sëñ Tuuba, ndax la koy maye Sëñ Tuuba ko man te def na ko. Li nu mel noonu du maye loola. Maa ngi liggéey Sëñ Tuuba ji, noo ngi koy dégg. Fan ngay liggéeyale Sëñ Tuuba? Koo xam ne bu ma saa toog gaynde yépp ak segg yeeg fa mëri ñépp raam ñëw di ànd ak yow di sàbba, kooko ku ko mën a wuutu ci nun ñii? Loolu amut ku ko mën a wuutu. La mu nekke woon ci jamono joo xamee ni ji sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog, yàqkat bu mag bu muy Iblis mi ngi toog. Boobee Sëñ Tuubaa jëf na fa jëf joo xam ne kenn jëfu ko kudul moom. Kon nan waññiku xam li ñuy gëstu, xam nin koy gëstoo, xamit nan ko war a nin ko war a amee, seetit na nga xam ne buñ ko defee am ko. Am gi rekk ndax jariñ na lu mu nur nuru njariñ. Foto bu ñu takk amul njariñ. Nit ku taxaw def ci lislaam lu amal nit ña njariñ, kooka ma ngay jëf. Sàmba boy bu bëgg a jóg bëgg a yàq diine lislaam nga génne ko àdduna, kooka ma nga tege ci yoon. Yooyu mbir la yoo xam ne yu sew a sew la, waaye lu war a jëm ci lu ñuy gëstu la te bañ a jàpp ne goonga. Ku gis kat Sénégal gi, ku ko xool xam ne yëngu dana amaat, mu neex mu naqari, faw mu amaat, day amaat. Néew ma la danaa ko fekke, néew ma danga ko fekke. Waaye fii Serigne Touba nekkoon jëf fi lii mu fi jëf, balaa set dana am lu ci tàbbi te dana set. Nanu góorgóorlu bu baax, xam li nuy dàq nan lañ koy jote, xamit li nuy wut nan lañ koy amee. Loolu dana war nun taalibe yi. Taalibe yi nanu bëggante te bennoo ci diine lislaam.
Buñ bëggantee ba benn nun taalibe yi, bu dara dox suñ diggante nu benn nu ànd ak suñ bokki jullit yépp. Lislaam ji mel ni bu peeroon dañuy wax ni dindi nañ ko, teguwaat na ca yoon wa. Loolu mooy li nga xam ne war na nu nun ñëpp. Bu fi teew bu ne woon tëll fii fi sun ci jataay bi kii moom ko tedd kii it foofu jaamu ji leen Yàlla la ñuy jëkk a wax. Sëñ Tuuba bu ñëwoon fii bala noo wax dara dana jaay jaamu ji leen Yàlla. Loolu la nekkee wante loolu lay wéyale. Kër amu ci woon soxla, oto amu ci woon soxla, lenn tool bu yaatu amu ci woon soxla, lenn lu mu woon am soxla lul jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa loola la soxla woon. Te nag lii nga xam ne moom la soxla woon nag, bu nu dajee di seeti jalooreem, lu tee nu di ko ca tudd, dañu ko war a tudd, di ko xamal ku ko xamul woon, di ko won ku ko mës a gis. Waaye warunoo jàpp rekk nag loo xam ne tabaarkàlla. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci daayiratul xasaayid bi nga xam ne liggéey bi ñoo fi daje liggéey ko ak yëwe yoon ak yëwe yoon, bokkut ak liggéey yi nga xam ne it mooy moom koor gi lépp, nga xam ne mboolem ku tumuranke ku fi teew ak ku amut fu mu jënde dara ak mboolem teew dëkk ña ngay dajaloo fa jàkk ji ñëpp. Loo boo yendoo ba ngoon it sab xiif dañ, sag mar dañ, sag bekkoor it dañ. Liggéey boobu ñoo ñëw fii tey di liggéeyaat ci mbirum Sëñ Tuubaa, di ko gën di wane. Noo ngi leen di ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa, liggéey bi nga xam ne liggéey ngeen ko fas ko yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéey boobu ni ngeen ko bëggee Yàlla na àgg na ngeen ko bëggee lépp, bañ a am menn ndog. Kilifa yi nga xam ne bàyyi ko nañu Tuubaa ñëw fi ak yi ñu fekk ci dëkk beeg yépp yi, ñoom ñëpp seeni yéene Yàlla na Sëriñ Tuubaa, barkeb Sëriñ Tuubaa sunu borom defar lépp ba lépp tege ci yoon, ba ñëpp bég, ku fi bàyyi ko wuti directement rek àjjana. Kon nag liggéey baa ngi nii, na ngeen ko tàmbali, te it seeni yéene yëpp ak seeni bëgg ngeen di ko ci fasaale, fajug aajo ngi ci, ngeen di ko ci def. Sëñ bi nag moom din maa ngi koy beru, maa ngi koy balu àq, ndax waroon na maa ñëw toogoon ak moom ak yëpp rek, waaye carte yi ñu nekkee rek moo nu jàpp, waaye sunu borom dana nu saafara lépp. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.